Toll ci confinement bu métti, pour nga jaay sax problème bi. Nee naa la fi mu toll nii nu may def ba lekk fikki dërëmu booy yi sax moo ma gën a yéem. Ah waaye fi mu toll nii dëkk bi tar na de. Laay daay da ngay toog di xool rek pour nga jaay booy sax problème la. Ay waay, jamono corona bi si boppam ñun moo nu tëj faf, tëj nañu ràpp. Man kay moom fi mu toll nii taarkaal la, ñàkk jaay bi rek kay cat de, ñàkk jaay bi kase ma yéem.
Waa nijaay, lay waxtu nii?
Ah waay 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 waay, waxal de, maa yay waxtu.
Ci biir laa tollu, dégg la ngay wax rek.
Fajar ba tey maa ngi fii toog. Yow xoola mango gi.
Est-ce que xam nga lu ko waral?
La moo ko waral?
Sa ñàkk a takk masque.
Takk masque yi lan? Xool sama nopp yi ko tam na masque yee, masque yee.
Kaay nag ma wax la nijaay, foofu nga réere. Jamono ji ma ñu toll nii gisat dafa mel ni masque yi sax dañ koo bëgg a bàyyi nag teg ko ne.
Dañoo maanaam dañoo sonn lu problème. Xoolal yow sama nopp yi ni mu ko tamee masque yee, sama bakkan bi xoolal ni mu tar noree nii masque yee.
Nijaay nag yow ñëpp dañ lay déglu. Fi nga toog di jaay nii, ku la fi romb takk ko masque du jënd. Yaa ngi may jàmbat léegi naan sa mango yi dafa gëj a jar ak yooyu. Dina gëj a jar, boo ko bàyyiwulee kenn du jënd.
Pourtant maa ngi sama buntu kër de, garaawul de xanaa.
Looloo war a gën a tax na nga takk, bul toog rek nii maa ngi sama buntu kër war ma kaa takk. Léegi xale bu ñu génnee takk ko masque toog fii, yow loo leen war a wax? Li ma ci gën a neex, boo takkee masque bi kenn du la xàmmee.
Kenn ma xàmmee.
Kenn du la nopp.
Ah.
Man damaa bëgg pour yow.
Ah, damaa jantale nag. Wala tànk bi.
Damaa bëgg. Li nga may daal.
Ah, tarkalla.
Maa ngi ci biir kon.
Waaw, kon du ko yàq. Wala ka takk sama masque ndànk. Ah nag léegi gone yi dinañ ma ñemee ba ñëw. Wax dëgg fa Yàlla. Ah waaye corona war na fee gaaw jóg nag, ñëpp delluwaat seen jàmm. Eh waaye ndaw Samba ko joo saf xorom ba dee. Lii de lan naan nag moom njuumanoo sant rek mu ni wele. Gone yëgul liggéey ji riir. Man fii lañ ma fekk di ma daaj léegi ci wàllum ñàkk takk masque. Xool leen ñoom yëgul ni am feebar am na ci réew mi. Distance nag mayante wuñ ko zéro nag. Xoolal contempler direct la ko def. Eh waay, reetaan leen kay ba agsi fii ci man. Ay waay, waaw kañ nag? Waaye yéen ñaar ñii, yéen lu leen dal?
Comme?
Balaa maa wax ak yow dara, eh yow fii ñëwal nii, ñëwal nii, ñëwal nii, respecté leen distance bu ma jigéen toog taxaw noonu. Distance, distance lii la. Waa kay triangle bi leer na. Yow xanaa yëgoo lii riir si réew mi?
Ah, lan moo xew si réew mi, père?
Coronavirus.
Waaw, yow feebar daa am fi, loolu ay dóor la rek.
Ay waay, gone yëpp sànku nan. Ko wax mu ne ay dóor la. Day màttem du màtte, bul joxe sa loxo. Loola tee takk sa masque doom te waxaale kii mu takk masque am.
Bon, masque kenn takkatu ko si dëkk bi tamit.
Masque amatul. Gisoo ma ni leen de, xamal naa leen ko de. Bu fekkee ni da ngeen di bëggante doom, na leen leer ne bu ngeen ko continuer nii sa kaso ba ngeen continuer mbëggeel. Ndax ku takkul sa masque boo génnee takk der yi daan la jàpp. Adopté leen coronavirus bi, mbëggeelu corona ngeen di dund léegi. Koy utiliser leen méthode boobu, mbëggeelu corona la. Ku ne da ngay def sa biir kër, ngeen jokkalante ko ci SMS. Dégg nga yow doo resté seen kër, resté chez vous gone gi. Léegi nag pour bañ am benn problème si di yow ci biir. Waaw kay, respecté distance bi rek, nice. Yaa nag soxna nga la waay dellul daag seen biir kër fi sabilillah rek. Léegi nag restez chez vous fi sabilillah.